إنني عزت.
Ngir am bépp activité fondation And Jëfal Serigne Saliou yomb na, demal YouTube bind Fat 2S TV, abonné, bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Ñoo ngi ziar waa fondation And Jëfal Serigne Saliou yëpp, zone yi fi teew yëpp, ku si lim rek duñ juum, waaye mën nañoo ba ne matal wala ñu fàtte benn zone rek. Moo tax ñoo ngi koy leen di ziar baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, sant bu baax a baax a baax rek, am ci ak kontaan bu baax a baax a baax ci niñ ko daan defee Touba. Tey ñu ñëw ba ci donga yi nga xam ne maanaam ci ndigal yi ñuy sëñ bi jox si lañ bokk, ñu ñëw tey jii defee ko fi ziar bi, ànd ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, dañ ci am ak mbégte bu baax a baax a baax si ndigalu sëñ bi rek. Te ñun ndigal si la ñuy tënku moom, sëñ Seex dañoo teg si yoon ni ñun ndigal moom bu ngeen ko déggee rek jëfe ko, moo tax ñu jëfee ndigal loolu noonu, am ci ak xol bu sedd lool sax kay, ak kontaante lool ak mbokki taalibe yëpp ñi fi ñëw.
Mbaa ñëw bi amul benn jafe-jafe, jëriñ Mor Talla?
Déedéet, ñëw bi mu wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe, wax dëgg fa yàlla moom. Ndax
Mu mel ni zone Dakar bëri na mbooloo, te ku ne zone Dakar jóge Dakar ak ba Xelkom doon na loo xamante ne lu xaw a métti lay doon. Ndax bi ngeen di ñëw amu leen ay yenn jafe-jafe si yoon bi bi ngeen di ñëw?
Waa, jafe-jafe yi moom xanaa dajale mbokki taalibe yi rek, ndax Dakar moom kenn ku nekk xam la fa nekk ak maanaam ñàkk sécurité ga fa nekk rek, moom moo waraloon sunu xaw a tardé sax. Waaye mbokki taalibe yi moom ak kontaante ak mbégte bu baax a baax moom lañ si am ci ñëw gi ñuy ñëw Xelkom, ndax biñ ko déggee dañ ne wax dëgg yàlla kat moom daana neex, waaye ren jii lañ yaakaar ni moom siyaar bi dana fi daaxati, ndax dem jaxasoog donga yi dañ si am ak tawfeex bu baax a baax a baax, ak ñoo xam ne sax mosuñoo ñëw Xelkom, biñ ko déggee dañ si am ak kontaante bu baax a baax a baax si ñëw gi ñu nar a ñëw Xelkom, teg fi seen tànk ak suufas Xelkom ni mu barkeele.
Mu doon lu jafe loo xamante ne ni yombul sëriñ bi di ko def. Mën na ne sax ñun ñoo ngi koy doo teg suñu bët, muy sëriñ bi nga jàppal ko ziar, mu jàppale ziar ne la fekk ma Xelkom. Mu mel ni fondation And Jëfal Serigne Saliou si lañ ko gisee. Loolu nag ngay dundee sa xol, jëwriñ Mor Talla, en tant que jëwriñ fondation And Jëfal Serigne Saliou zone Dakar?
Mbégte gu wér a wér a wér a wér moom lañ ci am, wax dëgg yàlla. Biñ déggee ni sëñ bi nee na ñëw fekk fa Xelkom moom, mbégte giñ ci am moom wax dëgg yàlla ñun ak yàlla rek ñoom ñoo ko xam, ak sëñ bi nammu gim ñu namm dimbali moo tax mu indi ñu Xelkom gi. Dañ siy santaat yàlla baax a baax a baax, sant Serigne Saliou mi ñuy liggéeyal bu baax.
Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñi ngi si biir fondation And Jëfal Serigne Saliou, nan la ñu war a doxee ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo ñëw féetal li nga xamante ne mooy wàllum waa diwaanu Dakar te bëgg a bokk si liggéey bi?
Xanaa ak pas-pas ak bëgg, ndax moom nit doomu aadama moom lu muy def rek dafay ànd ak pas-pas ak bëgg gu mat sëkk. Bu ko defee rek jiital si bëgg ak maanaam bëggug sëriñ bi nga xam ne maanaam moom la ñu joxañ ñu say doxee rek, ku ko bëgg moom mën nañ la maanaam da nga mën a am tawféex baax a baax a baax si sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat moom kenn ku nekk gis ni muy doxee moom ay mbiram moom wax dëgg yàlla moom dana ko def sax ñaare ba mu jàll, te mbooloo mi maanaam duñ ko yëg lu bari. Da ngay jékki-jékki rek ñu ni sëñ bi moo ngi inauguré fenn juma wala moo ngi def fenn dara, ndax moom lépp moom maanaam si teg ak si tey rek moom la koy defee, te mbooleem kuy ànd ak moom rek war ngaa doxe ci doxinam woowu noonu, war nga koy mën a roy bu baax a baax a baax. Di waxaat mbokki taalibe yi nag ñi nekk Dakar ak ñi bëgg ñëpp rek bëgg a bokk ci fondation bi, ubaluñ kenn seen suñuy buntu, mu nekk Dakar, Touba, foo ci bëgg a bokk rek boo ci jokkoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi si réseaux sociaux yi rek daañ la teg si yoon bu baax a baax a baax ba nga xam fi nga yow ba mën a dugg ci daara ji incha allah.
إنني عزت.
Ngir am bépp activité fondation And Jëfal Serigne Saliou yomb na, demal YouTube bind Fat 2S TV, abonné, bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. Fat 2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.